Bis bi jëkk ci rajab te mën naa am muy alxames. Bis boobu ak guddik ajjuma ga yépp ñu sasoo ci xasida ak Mafatihul Bichri, ñu fexe ba am ci ba jàng ko 1000 yoon. 1000 yoon yooyu nag dañ koy fasal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu wér te yàgg fi ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba ci jumaam ji mu àggale ko ni mu ko bëggee ba sembaat yeneen semb ba àggale ko. Waaye daal liggéey bii mu semb muy jumaa ji laa bëgg ngeen fas ko ci Mafatihul Bichri, lim ci bëgg ak ni mu ko bëggee mu amee ko ne te am ci ngërëmul Serigne Touba. Nu ànd ko ñun ñëpp liggéeyal Serigne Touba ci moom, ñaanal ko, ndax ñaanub taalibe baax na cib sëriñ, te taalibe yi buñ ko ñaanalee suñu borom mën nañu cee defal liñ bëgg. Kon nan ànd ñun ñëpp ñaanal ko. Xasida Mafatihul Bichri nag ak rajab ku ne xam na ko. Kon nan ànd ñun ñëpp ci bis bi jëkk ci rajab. Damaa jàpp rek ne mën naa doon alxames lool lool lool, waaye bu ko doonut it ajjuma ja baax na, waaye nañ ko tàmbali alxames suba ba keroog bët set di aju ci ajjuma, ci suba ak ajjuma gi fu ab taalibe ne rek boppee junni it baax na, waaye sas wi mënta ñàkk daal na doon junne Mafatihul Bichri. Jërë te ku ci ne rek na ci fas loolu te ànd ko mu jàpp ak ko sell.